Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di wax ne dégg naa ñu ne Mady Touré day jéem a ŋàññi Pape Thiaw. Man nag bettu ma, ndax suñ boroom daf ma dimbali bi ñuy xëccoo président fédération, man ma jàppale Ablaye Fall te assumé ko. Am na ay mbokk patriote sax yu ma woon naan ma: "Yow waroo jàppale Ablaye Fall, Mady Touré nga war a jàppale, ndax Ablaye Fall ab kullu naa la." Ma ne ko: "Yow léegi wan ma luy firndeel ne Mady Touré ab patriote." Man Ablaye Fall laa jàppale ci président fédération bi, daat koy assumé, parce que Mady Touré jëf jii mu jëf tey di jéem a ŋàññi Pape Thiaw, te Pape Thiaw merci rek la war a dégg fii Sénégal, warut a dégg leneen lu dul merci. Li ko waral lépp mooy li mu xëccoo président fédération bi, ñu jox ko Ablaye Fall, naqar woowu doo nga ko jàpp. Loolu nag ak mbon la, du leneen. Li nga def nii Mady wute wuteeg li Maroc def, ñàkk ñànki moo la dal. Boo sañoon Ablaye Fall du am ndam, mais suñ borom dimbali na ko mu am ndam ci Coupe d'Afrique bii moom, xanaa beneen, ndax ñëw na jël fédération bi doxal ko, ñu jël Coupe d'Afrique ci loo xamante si ni Ablaye Fall jël ay moyens boppam sax di ko faye Pape Thiaw, jël ay nit di leen wutal ay billets. Kon Mady, Pape Thiaw merci rek la war a dégg. Pape Thiaw merci rek la war a dégg. Ab défaillant rek a koy ŋàññi. Pape Thiaw koo gis mu koy xaj rek ab défaillant la. Te man dugal naa la ci défaillant yi. Yow Mady, man personnellement dugal naa la ci défaillant yi. Jàppale wu ma la woon, waaye estimé woon naa la, ndax ba ngay xëccoog Augustin yow laa faraloon, waaye ba ngay xëccoog Ablaye Fall faraluma la. Ablaye Fall laa jàppale, moom laa campagnal, moom laa defali vidéo te assumé ko. Kon nag su fekkente ne da nga xëccoo ñàkk, wër ta tax ngay bañ Sénégal am ndam, te yow boo sañoon Sénégal du jël coupe bi. Ah, boo sañoon Sénégal du jël coupe bi, te sa wax ji ak sa jëf ji jëf ju doye di la. Gis naa ñu la fonkoon lool, ñoo xam ne fi mu ne nii ni la xeebe ëpp na. Pape Thiaw lim def rek la war a def, fi mu teg tànkam fi la ko war a teg. Moo tax na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp taxawu, na ko ñëpp soutenir. Ku ko jàppale wut boole koog di wax di ko jéem a ŋàññi, nan dal sa kaw ak koo mën a doon. Mady moom lim ñàkk coupe, li ngeen ko joxul président fédération bi képp ko naqari, leneen naqariwul. Te man jàpp naa ne fédération bi moom doo ko yor, pare nga ci, doo ko yor. Ah, yow entraîneur bi dem ñu teg nu injustice, mu résister, utiliser gatsa gatsa bi Pape Thiaw naan na joueur yëpp dugg, Sénégal yëpp a ci d'accord. Man fa ma toogoon ñëpp a ci ànd, fa ma toogoon ñëpp a ci ànd, ñun ñëpp, parce que injustice bi mu dund am bit bu valable, arbitre bi lenk ne du yërwaar bi, ñu ñëw soi-disant penalty, mu bëgg koo tiire na day dem waar. Loolu ku dib sénégalais naqari na la. Bi Pape Thiaw nee ne ñëpp duggaat, ñëpp a ci ànd, mais suñ borom dimbali ñu Sadio Mané. Sadio Mané am na supporter yoo xam ne ñi ngi woon ci kaw stade ba dañ ko doon saaga, mais bi mu woote waatee ñun ñëpp ñu d'accord ci, ba ci Pape Thiaw mi ndeyi mbali ji ne ñëwaat leen. Mais bu naar yi tegoon penalty bi ci saa si dañ koy dugal, bul sax sonn. Kon maa di say wax dégluwuñ ko, ndax waxi naxas ak xandang ngay wax, waxi ku daanu ci sareet ngay wax, waxi ku gémmiñam di nàcc ngay wax, te ku gémmiñam di nàcc du wax jàmm. Duma yin la duma ci président fédération bi moo la metti ba léegi. Te Mady, bu dee loolu moo la metti, ci aw naqar ngay dee. Boo demaatee élection ak Ablaye Fall dana la gagné, ndax lim mën a indi ci ay résultats ci Sénégal mënoo ko, programme bi mu am mënoo ko, moom la jébbal footballeur yi ñu wateel ko jox ko fédération bi.
Ñu wateel ko, jox ko fédération bi, mu war koo doxal nag, incha Allah, te dina ko doxal ci kattanu Yàlla. Te ñun wax dëgg Yàlla ŋàññiwun Ablaye Fall ndax jig nañu. Yow Pape Thiaw taxu laa wax, ki la tax a wax mooy Ablaye Fall. Te Ablaye Fall am na ndam, barki Serigne Bamba. Ablaye Fall am na ndam de, Pape Thiaw am na ndam, Sénégal am na ndam, ñëpp a ngi kontaan di bége di soutenir Pape Thiaw. Ab défaillant képp, ab défaillant, ab défaillant donc mooy bañ a soutenir Pape Thiaw. Te yow na nga xam ne yow bool naal ci défaillant yow.